Ñi ñëw ci nettali bi ci njëkk, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa binduloo Sëriñ Muusa Xalima ak Sëriñ Moodu Siise ak Sëriñ Abdul Majid Mbàkke radiallahu taala anhum ab kaamil, ku ci nekk 20 xisib. Ba ñu ko andee lii la ca defar: inni jasaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faisun. Da ko binde daal ju tooy ci jasaytuhum. Sëriñ bi moo ko xeet defar ko, wér na. Loolu yi bari na lool luñ ci mën a jànge. Ba ci njëkk moo di dimbalante. Boo gisee mu leen koy boole, da leen di jàngal dimbalante akuk ànd. Ci loolu lanu sunu Borom subhanahu wa taala di dimbalee bu gaaw. Wala tanaza'u fa tafshalu wa tashhaba rihukum. Ba tey bu nu xoolee 20 xisib yooyu, da ko daan digle lu bari. Daanaka mag ñi daan ànd ak moom ñépp, moom la leen daan digal ñu koy jàng bis bu set. Wax na ci itam ngëneel yu bari, te ba mu ko waxee ba noppi daa wax ni loolu lu tuuti la ci li ci nekk. Ba tey defar googu sëriñ bi defaral baat bi boppam, danañu xamal ni hittewoo Alxuraan war na murit bu nekk, di ko jàng, di ko bind, di ko wéral. Moo ndax moom mi nu àndal daanaka loolu képp la jàppe woon ab liggéeyam. Ba tey loolu ñuy wax naan Alxuraan day wax, dana leer ci aaye bii, ndax ñoom dañoo liggéeyal sëriñ bi ci Alxuraan ba andil ko ko, mu génne aaye bii inni jasaytuhumul yawma bima sabaroo di ko defar. Te aaye bi day mel ni li muy wax mooy fay naa leen tey ndax li ñu muñ. Yal na nu Yàlla yokk ak dégg ci waxi sëriñ bi, wallahu alam.